ما هاب أوزار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel Baol Média FM ci 88.5 ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Di jël nuyu bi ak ziyaar bi yëpp jiital ci Zaibul Fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéey lislaam ji, Yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort. Waaye noonu lañ koy ñaanale bu baax a baax Sëriñ Cheikh Mbacke Ibnu Sëriñ Saalihu, sama buntu ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di beral nañu bu baax a baax ak siyaara njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare baax, moom itam di ñaan Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dolli ko sàmm, dolli ko aar, dolli matal yéenam ci liggéey lislaam ji ba ni mu ko bëggee rek, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort. Seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou ci émission yóbbu la suba. Émission yóbbu la suba ngeen ci am ay waxtaan yu fasantikoo yoo xam ne ni danañ ci mën a jëriñoo, waaye itam des na ci mën a xamee loo xam ne nii lu lislaam gërëm la te kenn ku ci ne nga mën cee jëriñu, rawatina lu jëm ci wàllum tabixa yi, muy lu mel ni naari yu wala turaabi yu hawa yu wala maa yu. Waaye itam mënees na cee xamee itam nit ki ban bis la moome ci juróom-ñaari bis yi nga xam ne nii ñoo nekk ci bis yi. Waaye itam mënees na cee xamee li nga xam ne nii itam mooy ab biddiwam, lan moo ci nekk biddiwam, mariix la wala mustari, xamar la wala zoal la wala zuhratu wala yu ni mel, incha allahu rabbi. Xam naa kon ci kanam tuuti dana yaatal antenne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha allah. Su boobaa itam bu fekkee ne kuy sàkkoo xool la ci diggante ñaar nit itam, des na ko ca mën a dimbale ba mu xam ban yoon lay jaar. Bu fekkee day yóotu lu jëm ci wàllum soxna, soxna si muy yóotu itam, ndax ñoom ñaar seen diggante am ak dëppoo waaw wala déet. Soo am ak dëppoo itam, ndax am nag mujj wala amut ak mujj, ndax commencement ba day neex mujj gi di métti, wala ndax mujj gi day métti lool, wala ndax commencement ba day métti lool mujj gi neex, wala ndax ak booloo mën na am waaye nag ak tàggoo moo ci topp. Yooyu ak yeneen yu ni mel, incha allah rabbi, da ngeen ko mën a am ci seen émission yóbbu la suba. Di fàttali itam 6 waxtu jot na ba tegal 20 simili ak 6 fii ci studio Ndim si Yàlla Baay Jóob. Soo ko defee, li leen di baaxee tey mooy di leen fàttali itam ñoo ngi ci weeru tamxarit, juróom-ñeenteel bi fan. Kon tey jii di altine, moom itam nekkul lim boo xam ne nii dafa fat. Tàmm nañ ci nag lu jëm ci wàllum daloo, koo xam ne da ngay daloo wala nga bëgg a watu, incha allah rabbi baax na ci. Waaye itam di wax ne képp koo xam ne nii mën nga koo woor muy tey jii ci juróom-ñeenti fan ci tamxarit, incha allah rabbi baax na nga woor ko. Waaye itam suba ci talaata ji itam ku ko mën a woor ba léegi itam woor ko baax na lool. Tey jii kon kum raw suba rek na nga ko jéem a dabaatal. Waaye ñi sant Siise ñoom xam naa ne daanaka buñ toogee ba heure bi ñu leen woor itam da ngay dégg ñu naan naanuma ndox xëdduma. Waaye bu ngeen ko fasee rek incha allah rabbi dangeen ko man, ndax lu jafe la. At mii ñu ne day nekk at moo xam ne ni itam at mu am solo la ci jullit ñi, ndax xam ngeen ne benn fanu dimanche nekk na benn fan bu jafe lool ci weer yi. Bu ñëwoon rek ci biir at mi, ci weer yi, ci benn bis nga xam ne bis la boo xam ne nii weer wi ci lay commencé, day nekk tawfeex. Dama jëlale nag mu nekk bis boo xam ne nii dafa nekk njël benn at mi, te xam ngeen ne mag ñi day wala sunu mag ñi njëkk ñi day bëriwaa na ñoo xam ne nii daanañ am ay projet yu rëy Yoo xam ne ni danañ ko bëgg a def, waaye dañuy wax ne dañuy bàyyi ba benn fanu dimanche. Dama jëlale at ma, waaye benn fanu dimanche rek. Waaw, nga xam ne léeg-léeg ñoom lañ cee nama mooy buñ ne tey la benn fanu dimanche rek ñu daal di koy tàmbali. Dama jël la nag benn fanu dimanche boo xam ne nii day nekk njël bennu at mi. Kon boo xoolee benn fanu dimanche mooy at mu bees mi nga xam ne ni ci lañ ne mooy atum jullit yi, tombeeg 1444 ci gàddaay gi, 1444 ci gàddaay gi. Soo xoolee tam tey jii nga xam ne nii mooy altine di dëppoo itam juróom-ñeenti fan ci li nga xam ne ni mooy tamxarit. Juróom-ñeenti fan yi wax naa la ko léegi ne la bis la bu baax a woor, bis la bu baax a woor lool, ay njëriñ bari na ci lool. Xam naa am na ci yoo xam ne jërut baamtuwaat, ndax day mel ne démb ci ngoon rek maak Moustapha Basir dikk nañ ci ak yaatal, muy li nga xam ne nii dañ koo sopp ku ko def ci bisub tamxarit, muy 12 poñ. Te itam loolu nekk lu am solo lool, jullit bu ci ne war koo bàyyi xel. La nga xam ne itam moo ciy topp muy ak yërmaane ak njëggal yoo xam ne nii dana bàyyi ko ci sunu borom subhaanahu wa taala jëm si jaam bi. Te jaam bu si ne soxla nga yërmande Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, soxla nga ak njëggalam, waaye itam soxla nga li nga xam ne nii mooy ndimbalam. Te jaam bu ci ne yooyu moom day baax ci yow nga daal di koy am, waaye itam nga daal di koy xam. Ndax ab jaamkat lépp lu muy sonn rek bu ko xamee mën naa tax coono booba itam du ko yëg, rawat na muy lu baax. Ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ne dee leen may ñaan ma leen di may, ngeen may sant ma leen di dolli. Te jaam bu ci ne da nga bëgg li nga xam ne ni mooy ak ndolleen guy bàyyeekoo ci sa borom subhaanahu wa taala di jëm ci yow. Xam nga ab jaam moom li mu bëggul mooy li ñu wax ak wàññeeku. Ak wàññeeku moom lenn rek moo ci baax, muy wàññi bàkkaar, muy wàññi ak mbon, muy wàññi ay ñaawteef. Te loolu waxuma la wàññi ko sax, waaye supprimer ko day daal di gën. Kon yooyu yëpp dañ koy mën a bàyyi xel bu baax a baax ndax man cee jariñuwaat. Mbokk yi, incha allah rabbi niñ ko waxee itam danañ yaatal bu baax a baax lu jëm ci wàllum xel mu nujoom, ci xam-xam boobu nga xam ne nii mooy xam-xamu biddiw, te njariñam bari na lool. Kenn ku ci ne nag da ngay fexe noo ci mën a jariñoo, ndax ab train moom bu xasee gaare te war a déq jëm fa sori, war a yeb itam client yu bëree bëri, te yeb gam koy yeb itam du diis ca moom, ndax moom dañ ko wutal aw yoon wu mu jaar te baaxoowuta tegg, te itam baaxoowuta dox di xaar. Kon saxaar googu saa yu jógee bay déqi rek, la gën mooy kenn ku ci ne nga jéem a am foo toog wala foo jafandu ba mën laa yóbbaale. Loolu day am solo. Waaye léeg-léeg nga gis ak saxaar deqi jëm fa nga jëm, yow itam nag doo jéem a jëm fa saxaar gi jëm, waaye rek naan fan la jëm, fan la jëm, fan la jëm ba far tardé. Kala xam xam fa nga jëm, wala ka nga xam te xam ne barab sàngam la jëm, ngeen bokk fu ngeen jëm sax, moom day yéeg toog nga naan ko fa saxaar gi jëm, fa saxaar gi jëm, fa saxaar gi far dem bàyyi la. Kon da ngay dégg ne foofa kat laaj yu ëpp dana tardel nit. Laa waa laajte gu ëpp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na bis am ku ñëw ci moom di ko laaj baayam ak yaayam kan la ci war a gën a fonk. Mu ne ko ummi, mu ne ko sa yaay. Mu laaj ko ba muy ñetti yoon, mu ne ko sa yaay. Loolu itam lam cey déggee mooy yaay dafa am àq ci diggante ak doomam. Waaye itam am na beneen laaj boo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko doon ko laaj, muy loo xam ne nii lu war ci moom la, muy lu mel ne ak aj màkk, di ko laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xamal ne ko aj moom lislaam da koo sant képp koo xam ne ni mën nga ko, waaye nag benn yoon ci sag dund moo cay farta joo xam ne ni mëntu ñàkk ci yow. Yeneen ya ngay defaat itam sag coobare rek ci lay aji, da nga koy mën def ko, mënoo ko itam da lay wàcc. Comme Boo ko mënee nag def ko. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko kooka laajee ne ko aj Màkka ndax chaque at dañ koy def, yonent bi nee na tekk ab diir door koo tontuwaat. Lam ci jublu itam mooy bañ laaj gu bari di ko sonal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne bu waxoon ne chaque année itam dañuy aji, su boobaa aj googa dana diis lool ci jullit ñi, ndax da nga góorgóorlu ba def ko benn yoon, waaye ñaareel ba itam mën na laa fekk foo xam ne nii day xaw a doy waar ci sa côté. Te comme farata la rek, xalaa kulli haal moom jullit ñëpp dañuy taxaw temm ngir matale farata ja nga xam ne nii dañ ko war a def. Kem ni nga xam ne ni noonu nga war a jullee waxtu yu juróom, war a woor boo amul benn gàllankoor, war a aj Màkka soo ko mënee, war a génne asaka boo amee lu mat nisaab. Waaye itam gannaaw ba nga seedee na nag ne ab jullit nga te mu jiitu ci, war ci jiitu itam. Yooyu yëpp kon day am solo ci ab jullit mu xam ko. Léegi nag jullit bi boo xamee yii nga xam ne ni lislaam da ko sant mu war koo def, ak itam bu ci ak njumte amee naka la koy réparer, maanaam loolu ñuy wax réparer, naka la koy réparer, naka lay defaraatee. Bu fekkoon ne ci julli la, def nga luy waral sujjóot xabla salaam wala baxda salaam, loola nag nga koy réparer. Loolu ab julli da koy xam ak yeneen yi nga xam ne nii moo ci aju. Waaye itam boo dee aj màkk itam soo demee nag nga war a ajee màkk, ndax xam ngeen ne màkk doo fa dem naan damay xotti yëre bii ñaw la ko yóbbu ko màkk, su ma àggee moom lay sol, comme ni ñi demul màkk ni ñu def bu tabaski jotee xotti ab yére bu rafet naan man bisu tabaski bi bii laay sol. Xam nga ñu nekk màkk ñoom duñu def noonu, ñoom contraire ba la ñuy def, maanaam loo xam ne nii puso du ko laal moom la ñuy terex laa yow. Kon kay dem màkk itam loola war na koo bàyyi xel ba def ko ci am xelam. Waaye yëmul ci, ndax boo àggee itam am na ñu lay orienté, am na ñu lay orienté naan la nii ngay def boo àggee barab sàngam, lii ngay wax, boo demee fee lii nga fay ñaan, boo demee fee ak fee lii nga fay sànni, muy li ñuy wax jamra ak la caaju. Ñu bëri nag dañuy jaawale li ñuy wax aj Màkka ak ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yooyu dañoo jege te bokkuñ. Kon kii aji Màkka dafa war a xam ne aj Màkka farata la ci ak dundam te dafa bokk ci ponk lislaam yi. Kon yow mi aji Màkka bul wax ne damay ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da ngay yéene aji, maanaam booy dem Màkka da ngay yéene ne maa ngi dem Màkka aji Màkka, bañ yem rek ne damay ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ko ca fas nag, ndax bu la neexee boo demee bu la ko jot gi maye, waaye nga xam ne daal aj Màkka moo la yëkkati. Kon da nga gis ne ñun kat suñu ñàkk jàng wala suñu ñàkk jàng mu xóot léeg-léeg dana waral yenn yi, maanaam di dugg ci gàm boo xam ne nii boo ko waxee ci mbooloo duñ la nawloo, ndax dañu xam ne sa xam-xam des na. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne nii ñooy wuyoo ne ay julli lañ. Jullit dafa am ci yoon woo xam ne nii ci nga war a aw, te yoon wa ngay aw itam danga caa war a aw ngir bàyyi xel ne yoon wi ci laa war a jaar ba àgg fa nga xam ne ni fa laa jëm, te jàpp naa ne waruma faa jaar di am benn pakastal boo xam ne nii danaa ci fakastalu. War ngaa mën a jéem a góorgóorlu ci ba la la Yàlla sa borom subhanahu wa taala sant nga koy def, waaye lam na tere itam nga koy bàyyi. Loolu day am solo lool ci ab jullit, donte juum mënta ñàkk ci ab jullit, waaye boo juumee itam nga taxaw jéggalu sa borom subhanahu wa taala, nangu ni da ngaa juum, ndax daf ñoo boole ki ñuy wax Iblis, te Iblis moomu kat da taxawoon ci kanam sunu borom di ko ñaan naan ko na ko maye ba ñu ëllëg yow ma xëyam ba ñu dekk. Suñu borom xamal ko ne ko loola kat day yéex, waaye nag li fi ak doomu aadamaa ngi dox ci kaw suuf mën naa laa may ngay dund. Waaye ba mu ko mayee itam muy dund, dafa taxaw bëgg bàkku, wala dafa taxaw bàkku di wane ne moom kat dana taxaw ci kanam jaami Yàlla yi, maanaam li ñuy wax gannaawu leen, waaye kanamu leen, Waaye itam def li ñuy wax ndey jooru leen di yàqal jaam ñi. Mu mel ne ba mu waxee loolu nag, suñu borom dana ko kaay inna hibaadi laysa laka alay zultaanun mubinun. Ba mu ko waxee loolu itam, suñ borom subhaanahu wa taala xam na li tax mu ne ko inna hibaadi laysa laka alay zultaanun mubinun, ndax bàkku gam doon bàkku mu ne ko nag am na sama dëgg dëgg jaam ñoo xam ne nii man maa leen tànnal sama bopp, ñoom mënoo si ñoom dara. Loolu itam day am solo nit ki mën koo xam, ndax saa yoo juumee rek ba def loo xam ne du noonu itam, na nga taxaw tuub jéggulu Yàlla sa borom subhaanahu wa taala. Tuub itam dañuy wax ne ay sart la, màndargam tuub tegtaliwu rek ne da ngay wax ne dama tuub naa rek jeex na, waaye tuub dañuy wax ne da ngay rëccu. Mel ni kan, mel ni tey yaa nday Koddu seen mii romb fee aw xalu safara tekki tànkam, waaye ba mu demee ba xam ne lii mu jóge woon aw xalu sawara la, ñaanut Yàlla tegaat ci tànkam te di ko tey. Loola mooy màndargam tuub ak li nga xam ne mooy rëccu ga. Ñaanoo Yàlla mukk yëkkatiwaat sab tànk di ko teg ci fa nga ko tegg woon mu lay lakk, gannaaw ba nga xamee ne aw xal la. Waaye ñun léegi suñu tuub moom daanaka la Yàlla xam doy na. Astafurlah asim, Yàlla ma Yàlla jégal, tuub naa ko, jeex na. Tuub moom boo ko defee itam danga war a wane ne tuub nga, fexe ba la nga defoon doo ci jaarati. Kon loolu benn bunt la woon boo xam ne rek mënutoon a ñàkk ñu jaar ci, fàttali sama bopp, fàttali ñi ñuy bàyyi xel ci 88.5 ci Baol Média FM. Su ko defee du ñàkk damay teel a ubbi antenne bi, ndax gannaaw ba 6 waxtu jotee ba tegal 40 simili fii ci studio Ndem si Yàlla Baye Diop, du ñàkk ñoo xam ne ni bëgg nañu am lu ñu leerlu wala tabixa bi la wala gént gi wala yee ci aju, insha allahu rabbi. Bu ko defee dang ñu yëkkatil tuuti rek xasida ñu jekkas ni ko ubbi téléphone bi nag ànd ak mbokk yi incha allah am xamal leen wàllum tabixa beeg sarax yeeg la gën si ñoom. Bisimilah.
الشفاه والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا بي عن البلاء. ثم على من ثم مرض يبرى بلا بره وباس من خلل. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسب سوي الألاء ما احتج لصام السفاه هذا وإني اليوم سوء أوجاهي مبتقيا حول المجيب الداء وأستكي إليهما من الضرر قد ماسني حتى أراني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع درنا بجاي خير العالمين الأكرم ثم بيمني رمضان الأسمي. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واهم إيمانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير النهم مكان ما نخاف من شر النقم وهب لنا الهداب والمسايا وكفنا عباد واللسايا وهب لنا الإزاء الأتادي وكفنا غزل في الأوخاد يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر ولا.
Jërëjëf ci xasida gu am solo googu te sunu waaja bind ko muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, te itam muy xasida gu am solo goo xam ne ni yaakaar naa ku ko déglu rek sa xel dana demaat ci lu bëri bëri. Bu ko defee dañuy ubbi yoon wi rek mbokk yi mën a agsi ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Waaw, foofu mooy bu mu jokkoo gi, 88 628 19 05. Léeg-léeg itam bu fekkee da ngaa fëgg itam mu jafe, da ngay fëggaa rek. Wa man xar al baaba walaj walaj. Léeg-léeg nga dugg réseau bi xaw am ay banga banga, waaye su boobaa itam coupé rek duggaat. 88 628 19 05 incha allah mooy bu mag jokkoo gi. Soo ñëwee nga mën a jokkoo ak sa mbokk sa xarit Seydina Ousmane Sourang bu Sëriñ Saliou. Ñu yaatal bu baax ci wàllum xam-xam, ci wàllum gént yi, wala ci wàllum tabixa yi, wala itam ci soxna si nga xam ne ni moom nga bëgg a takk. Bu fekkee itam da ngaa takk soxna ba pare nag, ndeysaan, su boobaa moom la ci gën mooy nga xool yan sarax moo war a gën ci yéen, wala yan càngat ngeen war a mën a def ba Yàlla sama borom subhaanahu wa taala muse leen ci gaaf googa. Kenn ku ci ne am na ci ak gaaf goo xam ne nii day ne ci yow. Léegi nag gaaf googa ci soxna si lay doon wala ci kan lay doon ci ñoom ñaar. Ndax ak gaaf moom saa yu taxawee rek nit ki war naa mën a xam gaaf googa lan mooy sababu gaaf gi, ak itam naka lay def ba gaaf googu itam mën a bàyyi li nga xam ne nii moom la doon ko yàqal. Xam nga ne kenn bëgguta am gaaf gu lay yàqal, ndax léeg-léeg nga takk soxna ba pare fekk ak gaafam, gaaf gam yor dalay yàqal, donte ndaw si mën na am wërsëg, waaye léeg-léeg li ñuy wax tojtal da ci am tojtal. Su boobaa itam incha allah boo jaaree ci yoon wi danañ la ci mën a dimbali incha allahu rabbi. Donte am na ci yoo xam ne ni moom des koy defale waaye deesu ko waxale. Loolu nag suñ ko waxee itam mooy dafa am ci tegtal yoo xam ne ni xaj na gudd gëmee gudd ak itam la ca laxasu, soo ko bëggee leeral nit ci antenne du yomb. Loolu moo tax ñu waxee noonu. Waaye yi nga xam ne nii dañ koy mën a joxe ci kaw, kenn ku ci ne man caa jariñu, yooyu dañ koy joxe ci kaw. Su ko defee kenn ku ci ne man caa gis sa bopp insha allahu rabbi. Loolu mooy li nga xam ne nii mooy jubluwaay bi nga xam ne nii mooy suñu jubluwaay. Nit ki itam da ngaa war a fexe ba xam bis yi nga xam ne ni moom la ñuy wax ban bis nga ci moome. Gannaaw boo xamee bis ba itam dana la dimbale ci sarax yi, ndax léeg-léeg nga ñëw ci koo xam ne nii mën naa seet, waaye nag bu seetee ba gis itam du xam la taxaw nag nga koy def. Maanaam ci misaal, dem nga ci benn sëriñ ne ko dama bëgg nga xoolal ma, mu xoolal la. Bam xoolee gis ne yow mii kat ab gàtt Yàlla na ci yow nga war koo génne, waaye boo ko génnee nan ngay def? Gàtt la booy joxe, wala gàtt la booy lewetal, wala gàtt la booy yeew. Su fekkee ne gàtt la boo waroon a joxe nga daldi koy lewetal, te yow kat sarawaxaan buggul tuur deret, su boobaa kat mën naa andi ay bang bang ci sa mbiri bopp. Kon su fekkoon nag loola yow si jëmma xam nga ko, te ka lay leeralal moom loola xamu ko ca, yow si jëmma man nga ko wax ne ko man kat tuur deret moom sëñ bi daanaka jubuma, su ma ko defee itam damay daal di yëg leneen ci sama yaram. Su boobaa itam bu fekkee ne loo waroon a yeew la, yow si jëmm da nga ko mën a yeew, ndax am na si ñoo xam ne ni seen rawxaan dañuy bëgg ñuy yeew ak jur, jur gu mënta doon baax na. Am na si ñoo xam ne dañuy taamu lu ci mel ni ab gàtt, rawatina gàtt bu weex. Am na si ñoo xam ne nii ñoom nañu sàkk sarax di joxe li ñuy wax sarax buy dox. Xam nga sarax buy dox dafa am, waaye itam dafa am sarax boo xam ne ni day toog. Am na sarax boo xam ne nii moom bu ñuy yeew lay doon, maanaam buy toog daanaka day tegtal la ma doon wax léegi muy jur ga. Am na ci boo xam ne nii day dox, waaye nag ak doxam du sori. Ci misaal, bu fekkoon ne lu mel ni ginaar la nga yar ko ci kër gi, Day doxe waaye ak doxam du sori, day dem ak a ñëw. Su fekkee lu mel ni ay nag la wala xar nga yar ko itam ci kër gi, wala nga yar ko ci gannaaw kër gi yorob gédd ñu koy sàmme ñuy dem ak a ñëw, soo boobaa itam loola ma ngay dem waaye nag day dem ak a ñëw. Kon loolu itam ay sew sew la ci biir nit ki nga xam ne nii am na ay mbir yu ne ci moom te ay sarax war koo tojtal. Am na si ñoo xam ne nii pour nga jox leen gàllaaj ñu takk loolu dana jafe si ñoom, danañ ko bëgg waaye dañuy mel ni koo xam ne nii dañ leen ci xattal, dañ leen wax bu leen ko def. Am na ci ñoo xam ne nii itam gàllaaj daanaka coono bañ ciy sonn bu ñëwee itam du tax ñu jëfandikoo ko, dañuy jël rek denc. Loolu lépp kon dafa am ci doomu aadama yi. Di leen fàttali itam ne ñu ngi ci Baol Média FM 88.5 ci fréquence bu bees bi nga xam ne nii léegi moom la ñu doxee, te itam mooy fréquence bu baax bu wóor bi. Yow mi nekk Sénégal itam foo mëntu nekk di ma bàyyee xel ci 88.5, bu fekkee da ngaa bëgg sa mbokk yi nekk bitim réew itam dañu bàyyi xel, da nga koy wax ñu dem ci YouTube bi ñu recharger rajo télévision Baol Média, rajo télévision Baol Média. Suñ ko defee rek insha allahu rabbi daneen daal di jàkkaaru ñoon ci ay image yu mucc ayib yoo xam ne nii danañu mën di seetaan ci YouTube bi. Kon ñu fàttali leen yoon wi ngeen mën a jaar ngir dam ñu ci biir waxtaan wi, muy 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission Yóbbalu Suba, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Serigne Saliou. Danañ itam waxtaanee ay secret yu am solo yoo xam ne nii danañ leen ko laaye biir, maanaam kem nañ daa ko defee rek, buñ ci dolli itam duñ ci wàññi. Lu jëm ci wàllum cat, lan mooy dindi cat? Waaye bala ngaa wax lan mooy dindi cat, man ngaa wax lan mooy waral cat, maanaam lan mooy def ci cat ci nit. Kon cat kat benn baat la boo xam ne nii yàqal na ay junni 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 doomu aadama. Bariwaa na koo xam ne nii mu ngi ci ab liggéeyam di liggéey, waaye cat moo ko fekk catu ko, ne ko cas sànni ko foo xam ne nii gën lu koon. Cat moomu nag mu mel ni li koy sabab bari na lool, ndax cat bët bu aay dana ko waral, cat làmmiñ wu aay dana ko waral, waaye itam cat moomu itam ak coxorte dana ko waral. Maanaam def la li ñuy wax liggéey la, gis la nga nekk ci place bu baax, moo xam place ba nam place oo rek, ñu soxoree la ci barab ba nga nekk, daal di jël sa tur yóbbu ko ci koo xam ne ni gëmul Yàlla, xaalis rek la gëm, loo ko jox rek, loo ko sant mu daldi lay defal loola. Yàlla jaay ko nag, mu jàpp ne mooy waaja, fekk sax du waaja, waajaluñ ko ba mu nekk waaja. Loolu itam day am ci ñi nga xam ne nii rek ñoom am koom-koomu àdduna moo la ñor. Su fekkee itam koo xam ne nii nag ku xam Yàlla la, wala moo xam ci Yàlla dara, xam ëllëg, bàyyi xel ëllëg, yaakaar naa boo ñëwee dana la jubbanti teg la ci yoon, mais du la defal la nga bëgg ci ka nga bëgg yàqal. Nga gis ne itam cat mooma, man ci sama jëmm, man Seydina Ousmane, damay wax ne cat moom kemi ni ñuy waxee naan siiti mooy ndey jàngoro yi, man dama naan itam cat mooy ndey yàqkat yi. Gis nga sax ki rab yàqal kooka génnul ci cat, ndax rab boo ko yàqal, bu fekkoon ne rab yàqalu ko, su boobaa rab boo kon catuwu ko, waaye yàqal gam ko yàqal ci la ko cat jàppee. Gis ko amoon alal lool, ndeysaan alal ji bëri, waaye nangu ci dimbale kenn. Ñàkk gëm ci ñàkk dimbal nag, làmmiñ yi wax jën ciy wax day dem ba da ko yàqal.
Diw di moom am na alal, waaye alalam ji man xaw ma luy njariñam, ndax dimbalu ci boppam, dimbalu ci ay mbokkam. Ci Yàlla, dimbalu ci boppam, dimbalu ci ay mbokkam. Léegi na wax jooju ñuy wax ba demee ba àgg ci borom làmmiñ wu aay ba ne ah kooku de alalam ji yàgg-yàgg day yàqu rek. Baat boobu mu wax nag mën na ko daal di dal. Am na ci ko xam ne nii lay catam mooy ak bëgg. Cat daa yaatu de, Yàlla xam na loolu. Ak bëgg, xam nga bëgg, maanaam bëgg góob soo ko defee bëgg góob dalay jural cat, ndax bëgg góob day waral asaka ja nga war a génne doo ko génne. Te Yàlla nee na la man kat maa la jox, waaye la ma la jox dama cee soxlawaat fukk yi ni benn laa ci soxla. Su nekkee xaalis nag na mat nisaab nga door cee génni jox ma, maanaam junni bu ci ne génneel ma ñaar juróomi dërëm, wala 200 yi ne juróomi dërëm, junni bu ne 25. Nga xam ne la nga génni ci xaalis ba du doon dara, waaye Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci yërmaane moo tax mu wax la loolu, ne la boo ko dindi itam mën nga koy joxaat. Nga ne ko Yàlla yow naka nga may joxee ba pare tourné di ma laajaat ci li nga ma jox? Mu ne la waaw, dama la ciy laaj ngir bëgg barkeel sa alal, ngir bëgg ko ñoŋal. La nga may jox dafa am ñu ma représenté ci kaw suuf, ñooña laa la sant nga yëkkati alal jooja jox leen ko. Ñooña laa la sant nga yëkkati alal jooja jox leen ko. Kon déggal Yàlla fa mu lay waxee, maa la jox waaye li ma la jox dafa am lu ma la cee laajaat. Nga ne ko Yàlla noo ma joxee ba pare tourné di ma laajaat, yow mi nga xam ne jeexaloo dara, yow mi nga xam ne ñàkkoo dara, yow mi nga xam ne ne ku am yaa ko amal, yow mi nga xam ne ne lu am yaa ko amal, yow mi nga xam ne ni avant may am sax yaa ma amal, waaye yow Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba ma amee ba pare yaa ma amal di ma wërsëgal, ëllëg nga war maa rey, war maa dekki la teg ci ba pare nag di ma audit di ma laaj. Laaj boobu kon dafa mel ni Yàlla da nga koy njëkkee ci àdduna bi. Yàlla na la wax ji daal bëri na lool, li ma la jox jox ma ci, la ma la si jox nag da ngay delluwaat ci Alxuraan. Su waagee moom dana la faram fàccee ñi nga ko war a joxaat mooy ñan. Mu ne la Alxuraan, nga ne ko Alxuraan mooy kan? Mu ne la mooy téere bu màgg bi nga xam ne ni julli ñi ñoo ko moom. Xam nga téere yi soo demee ci mbindam Sëñ Tuubaa da nga dégg sax mu la koy limal fa xakadun bam la limalee yónnante yàgg la ci aju, dana la limalaale téere yi nga xam ne ne wàcc nañ ak téere bu ci ne ci kan la wàcc, ay injiil ak ay forxaan ak saboor ak yooyu yëpp da nga dégg Sëñ Tuubaa di la ko limal. Waaye da nga dégg mu ne la Alxuraan ji nag ci mahmudan, maanaam kuñ sant gi ci moom la wàcc. Alxuraan jooju ci ngay dem mu tegtal la ban yoon ngay jaar ba Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lim la joxaan ba pare am ci cër di la ko laaj nag nga ko war a joxewaat. Mu lay wax naan innama sadaqaatu lil fuqaraay wal masaakin wal xaamiliin ila axiri ila axiri, nga xam ne la koy limal, nga yëkkati ñooña wala nga yëkkati loola jox ko ñooña, Yàlla daal di ñoŋal sa alal ji, daal di la koy nag dafa li ñuy wax fat. Xam nga Yàlla kum fatal sa alal, alal jooju da yàqu de, déedéet. Mi ngi mel ni tey nga génn la bàyyi dara sa kër, su doon taw fi mu toll nii bu ñu la ko fàttalee du yàqu, waaye bu ñu ko bàyyee bu tawatee mën naa yàqu. Yàlla nag kum fatal sa alal du yàqu. Mu mel ni am na ko jaar ci yoon wi, 88 la 628 19 05. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kooku mu mel ni dafa rëcc, waaye dana mën a ñëwaat incha allah rabbi. Jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee bu jaaratee foofu rek, bu ñëwee incha allah rabbi danañ ko mën a jël ci 88 628 19 05. Su fekkee kuy laaj la mbirum sarax wala kuy laaj mbirum gént wala ya caajo, xam nga itam gént dafa am solo lool ci doomu aadama. Kon Yàlla ndeke dana la jox ba pare tourné di la laaj, waaye Yàlla laaj gam lay laaj tegtalu ne dafa ñàkk wala dafa tële wala dafa néew doole wala wala wala, déedéet.
Yàlla dafa am ñoo xam ne ni moom moo leen wàccuwaat ci kaw suuf, ñu représenté fi suñu borom. Léegi ñooña la lay wax ne la joxal ma ñooña alal ji. Kon soo boobaa itam yow bul tànn ka la neex, waaye tànnal ka neex Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
آد مجير نور منير خيش بصير للابتداء أمن.